La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La
Sëriñ Mountakha Fall, yàlla na fi yàgg lool te wér. Sëriñ Bassirou Fall Alxuraan, yàlla na yàgg yokk ay leeram ci barsàq Muhammad yi, barke Sëriñ Tuubaa, Maam Cheikh Ibrahima Fall. Jërëjëf.
Se egg suuf te déglu. Mel na ni leen doon liggéey jaajëfal nu rek nu dellu ci kër yi moo ci des waajalaat déwén, Yàlla na ko teewee ci daraje sëriñ bi. Bu ko defee bu àggee suñu teewlu déglu kàddu yi Sëriñ Baara Mbodj mi nga xam ni naka jekk li olof naan ku fekk mbojj mi moo xam fu dugub ji toll, mi ngi nii toog ci wetu Sëriñ Ngunda Fall moom Sëriñ Bassirou Fall alxuraan, ànd nag jàmbaar jooju liggéey bi ca Tiwaawan ba ca Tuuba ba Yàlla dogal tey jii Sëriñ Ngunda toog tey doon Sëriñ Bassirou Fall alxuraan, man ko liggéey bi. Kon moom lañu jox kàddu gi, ñun ñëpp nu maase déglu. Waaye ginnaaw loolu ñu ngi ñaanal sunu jàmbaar joojee Seex Bassirou Fall alxuraan, Yàlla na Yàlla yokk leeram taas ci barkeem. Delluwaat di ñaanal jàmbaar ji ko wute ànd koog baay mii fi nekkal, sama borom yàggal leen fi lool, wéral leen lool ci dara jee Sëriñ Tuubaa, barkeem Seex Ibrahima Fall borom ngërëm la. Bu ko defee bu kàddu Sëriñ Baara Mbodj wàccee, Sëriñ Bassirou Fall Cokke mi nga xam ni moom la bàyyam ba tànnoon Sëriñ Bassirou Fall alxuraan, dénkoon ko liggéey bii, juboo ceg bokk yëpp ak njaboot yëpp, mu di ko doxal diir bu yàgg ba xëy jóge fi, bàyyi noog Sëriñ Ngunda. Sëriñ Ngunda ko déeta waaye loolee bàyyi defar dama koy fedil li doxal ko waaye duma ko wàññi, ànd ko mboolem njaboot Sëriñ Bassirou Fall alxuraan gépp ak njaboot Sëriñ Mbàkke Fall gi, njabootu Maam Sera Fall gi. Sëriñ Bassirou moomu dina jël kàddu jaajëfal mbooloo mi ak ñi mu séqal liggéey bi. Kon nu maase teewlu bàyyi ak bàyyi Baara Mbodj kàddu gi. Nu nag liggéey bi dama ko wax rek lu bare bare la la ca boore war nga koy leeral.
Rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Bala ñuy Jottali kàddu yi ci ndigal. Garab gi dafa am bànqaas bu ci fàq. Muy Serigne Cheikh Fall moom Cheikh Mamadou Moustapha Fall moom am Cheikh Ibra Fall. Ñu gën koo xam ci Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng. Bis bi mu demee ci bis bii la Serigne Touba woowoon Cheikh Ibra. Mu ne ko kon de Mbàkke dégg naa ko nag bu wér. Mu ne ko dama bëgg nag boo demee nga dallu. Cheikh Ibra ne tekk ba ma ne ka Mbàkke xanaa kon ma def noonu, waaye day la ma la fekkoon ba nga jot la ma ngërëmal Yàlla ak sab yonant ak yow, dama gisagul nga dallu ci, moo tax duma mën a dallu. Bokkul ak noonu ñi nga xam ni bu ma sëñ Gunda déeyee képp man ne seex naa. Maa dégg nga lool sama classe gi, bu ma sëñ Gunda déeyee képp bu ma génnee te loolu laay dara jawoo ba duutuma nangoo doon taalibe correctement. Danga xamul ni ki làq daraja kooko gën a mën a wàcce boppam ndax day gën a yéeg. Yàlla nee na bëgg naa ko toroxlu lool, waaye ki nga xam ne bu rëyee mu jikko kooku la Yàlla gën a bëgg mu reeflu. Te loolu dal nanu sunu digganteeg sunu sang yi di waa kër Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin. Te Sëriñ Moustapha Fall Markat dafa wax ne gaynde gu góor ak gu jigéen ñoo mas di am. Kon bu ci gis ko sant Fall muy jigéen nga ni jigéen rekk la, bu ko rekku. Ndax nee na bu ñu nee ci àll ba ak gaynde sab dañuy déeyoo rek ne seet leen nu nu rawe, gaynde sab na, waaye duñu xàmmee góor gi gu jigéen gi, sabu gaynde gi la ñu mënta supporter. Am det ñii nag di ay góor Yàlla di sikaru laaykat yii, gaa yi yépp ay ñay xare baatub laa ilaha illaha lalu, te mooy baat bi gën ci baat yi. Ma bëgg ko fi tee wax ci làmmiñam. Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng, yal na Yàlla yokk ay darajaam. Ku ko wax yal na nga gudd fan, yal na ko Yàlla teel a woonale ak Cheikh Ibrahima Fall maamam, ak Cheikh Moustapha Fall, ak Serigne Modou Aminta Fall, ak Serigne Bassirou Fall alxuraan. Xam nga ñoom liggéeyu ñu woon ngir àjjana, loolu ci daraja yi manqué yi la bokk. Di def dara ñu ne loo bëgg ne àjjana, Serigne Touba ne du daraja. Mooy boo fa demee gis ko deful dara te dina na àjjana ni yow. Ñu ne ko luy daraja, mu ne ñu di la tagg ci kanamuñ am daraja yi, ba ñu naan kii mooy kan, nga door a tànn fa la neex ñu yóbbu la fa. Ne loolu mooy daraja. Yàlla na ko Yàlla defal. Bis bii nag xam ngeen ni ba muy jóge Tiwaawoon di ñëw, jaar ci Sëriñ Lamp Ndour ak Sëriñ Cheikh Guèye ak murit ya fa ne, ñu di ko déeyoo ba agsi ci Cheikh Bassirou Fall alxuraan. Yàlla dëwee seeni xol ak seeni xel, ñu ne Sëriñ Bassirou daal lan war a wax bis bi jox ko ko. Ba ñu dikkee jox ko ko kat, Sëriñ Bassirou yàkkantiwul daraja, ndax li ma am ci Cheikh Ibra doy na ko. Xam nga man Yàlla doy na ma te doyloo naa ko, baat boobu mu moo te étudier. Man Yàlla doy na ma, moo ne Yàlla doy na ñëpp de, waaye doyloo ko moo yombul. Sëñ Bamba nag daa doyloo woon Yàlla. Sëriñ Tuubaa doy na murit yépp, waaye Cheikh Ibra da koo doyloo woon, jéebatuur feneen porox ndal. Ba ñuy dikkee ak daraja ju toll nii bi ñu ko ko joxee, fekk na Sëriñ Bassirou Fall alxuraan doyloo Cheikh Ibrahima Fall ak Sëriñ Bamba. Ba ñu ko ko joxee daawul ferenk layul, néewul kon naa ko woote. Lu tax? Dane am naa kilifa. Am kilifaay la am solo, soo ko amee am nga solo, soo ko amul amoo solo, ku wéruwul yomb ba ma. Am naa kilifa. Gaa yi ko ndiw ni tekk di ko xool, ñoom jàpp nañu ne wéré su ko yilif.
Ñu ne ko Fall foo jëm? Mu ne Sëriñ Modou Aminta Fall moo fi Cheikh Ibra Fall mooy sama kilifa. Dem toog ko ci loxoom ne tekk di ko déglu. Lu Sëriñ Modou Aminta Fall def? Basiiru mu ne ko Fall, mu ne ko bis bi tegaat naa ko ci sa loxo, doxal ko ni mu waree. Taxul nga man ko de, doxal ko ni mu waree taxul nga man ko, ko am ndéeyee xam loolu. Sëriñ Basiiru dikk ne teg ba maama ma wax ko yoon muy Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiin. Mu jël liggéey bi fu mu jëkk a jaar, naa wax jàngkati alxuraan yi ñu wàcce alxuraan ngir sant ko Serigne Touba, santal ko Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin alxuraan. Te Serigne Touba waxoon ni karaamati wa mafxari wa jaayi kitaabu rabbi wa rasulullahi. Serigne Bassirou xam ne alxuraan a gën a gaaw ci diggante Serigne Bamba ak Cheikh Ibra Fall, mu ne nañu wàcce kaamil yi yónnee ci daara yi. Ñu ne teg mu nadaat wala yàggewaat ni nañu def bernde yi te nu mu gën a rafete te bare nañu ko def. Ñu def comme ni dañu ko yóbbu ci kër doomi Serigne Touba yi. Ñi fi nekkit bu kenn xiif bu kenn mar te na lépp neex. Ñu def loolu ni teg Serigne Bassirou ni teg ba yàgg mu ne li fi daje te di koppar jox leen ma ko, mu yët ko Cheikh Ibrahima Fall, mu yët ko sëñ Bamba, mu xam ne Cheikh Ibrahima koy liggéeyal ba tey. Loolu bu ñu ko joxoon ku mel ni Baara Mbodj danaan ak pal la am déet. Ku mel ni man bu ñu ma ko joxoon nga xar mi gën a ndaw lay afralu, waaw, wut boisson teg fee, laaj xaalis bi def sans poche, wut pàkk tabax ko naa murit yi waaw leen góor. Mooy duñ dellu gannaaw de, waaye déedéet, kon doo leen yóbbu fañ jëm, kon doo leen yóbbu fañ jëm de. Te li gën a baax ci ab ànd mooy yow laa bëgg, yow laa àndal, nga wëlbatiku te jëme yoo ko fa mu bëgg a dem. Te koo gis am na fu mu bëgg a dem. Murit yi du ñuy dof. La Cheikh Ibra tànnan ni yàlla la bëgg a egg moo dal murit yi, jëmuñu fenn, ci yàlla lañ jëm. Ku leen fa mënta ba bàyyi leen fi am déet. Li ci gën a gaaw nag mooy joxe addiya, toggaay ñam joxe, wàcc sa daraja, jàng alxuraan, tagg rasulullahi, moytu ak tooñ, ku la tooñ nga baal ko. Boo ko defee yaay gën a gaaw dox kum mën a doon, ndem sax nga ci laa ilaha illallah. Gaa yi nag li ci ëpp di ay ndaw. Xool leen ba ñu tàmbalee baat bi ba tey, te bés bis bii kat lii la ñuy fanaane bis bu ne, te du fii dong, waaye fii day ndey ji. Bu diglee ñu def, bu teree ñu bàyyi. Fii laa taxaw sëñ ko dabar ki démb, mu ne ma sëñ Baara bis bi ñëw na de, te bëgg naa ma raw fi de, ma nu ñuy def. Ma ne ko barke Cheikh Ibra ba nga dugg ci néeg bi tëj ko te tëdd nelaw, man na maa waat ne Cheikh Ibra liggéey na mbirum ba noppi day sotti. Defe naa ne wax naa ko dëgg am déet. Dama ne boo duggee ci néeg bi tëj ko tey liggéeyal Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra naan ñokket wëlbati ko organisé ba àggale génn nag ni la damul, yow laa ko damale. Jikkoy yàllaa ngoog, jikkoy yonent baa ngoog, jikkoy sëñ Bamba ngoog, jikkoy Cheikh Ibra Fall ngoog. Kon yéen ñi nga xam ne da ngeen a jóge fi barab ñëw ci bis bi ngir sant la Cheikh Ibra Serigne Touba, ngeen fekk fi njaboot gi, amuñu ci yéen lenn lu ñuy xebat. Loo fi gis rek nit a ko fi def, baas yeeg, làmp yeeg, tib yeeg, basang yeeg, rajo yeeg, ndawal geeg, kafe geeg, meew mi, toilette yi, lépp. Li ci gën a garaaw nag te gën a yéeme mooy mbooloo mu toll ni te doo dégg ko ne moroom ma joggi nga ma. Déggagoon ngeen ko, gaañ nga ma ak joggi nga ma ak ni nga ma def samba gi bu ko defati doo ko dégg. Waaw góor waay rek cër bi jéggal ma. Moom ki la gaañ, yow mi ñu gaañ yow jëkk a jéggalu, kon histoire du am am déet. Loolu nag bu amee waa kër Cheikh Ibra yii fexe ba seeni xol sedd dafa doy ndam cib taalibe. Te man na maa waat ni ñu ngi nii bégg nañu, ndax li ñu bëggan am nañu ko. Seen way jur batale leen nag loo xam ne liggéeyal Serigne Touba ak Cheikh Ibra la, ñu saytu ko te bu esagan ko ne day ko see loxo ni ñoo ko def, kon bu esagul ñooma am déet.
Bu esagan ah mu wax dëgg Yàlla xam naa ñu suñuy sang nañ waaye ñoo ko def, waaye bu esagul kon ñooma ngeen ànd koog ñoom Cheikh Ndoye ak ñii mu àndal, ñu de ay góor Yàlla yoo xam ne saa yu ñu dikkee da ngay defee ne dañu ko waajalaat waajir mu bokk la wañu ko jël na koo ci xool da ngay xam ne kii li muy wax ñor na ko. Te Serigne Touba kat bi muy bind dane waj al lisaani waxal bii saakiree kamaxan. Xanaa làmmiñ dina wax laa ilaha illallah te doon du àgg, waaye bu ci xol bi communiqué nag ci la Yàlla nangoo. Serigne Touba ni Yàlla defal ma sama làmmiñ wi, bu ma nee laa ilaha rek na xol bi ànd ak moom, nañu àndandoo di tudd yow. Te it ba kera may faatu naa ànd ngëm bu ma weddi mukk rek. Ne ko sabbit yaqiniya fii xal bi bila wajalin atta uhibba liqaakal xàq Yàllaahu. Serigne Touba nee na ab am murit du ragal dee. Ñu ne ah Mbàkke ree dee de kenn ñemewu ko, mu ne mënu leen a fexe ba dem àjjana te deewu leen. Ñu ne lu murit di ragal, mu ne gaaw a dee. Kon Yàlla na fi yàgg. Am na nag lu ñu daan def ci kanamu Cheikh Mamadou Bassir, bi mu ko gisatul itam ci sunuy bët jógu fi. Ñi ko fi toogal kera la ñu bëgg, tey jigéen la ñu gën a bëgg la ñu daan def. Ndax xam ngeen lu ñu daan def? Laaj leen mu ko waay. La xam ngeen lu ñu daan def? Xanaa fexe ba li nu defee ni ku ko defal nit mu bég, ndax li ñépp bëgg ku ko laajal nit jox ko ko mu bég. Am déet, ku dul Sëriñ Tuubaa rek boo laajee xaalis jox ko mu jël bég. Ñu bëggoon nag ku fi nekk tey dégg rajo bi donte dangaa sore, sampal saw xel te ñëw andi addi Cheikh Ibrahima Fall, ñu bëggee la ko sikarkat yii Cheikh Ndoye ak ñi ma àndal. Na ngeen gaaw nag, mu ma kenn jox juróomi dërëm de, dee leen andi par fukk par 200 ak 100. Waaw, par 200 ak 100 gën jaa tuuti baax na, waaye moom parce que dama koy bañ bu mun ta ñàkkit ma téye nag, waaye xam naa ne jox ma kayit ma gënal. Waa Fall.
Daa am ñuy ngàbb ay mbaxana ci biir mbooloo mi.
Waa ayca laaj leen baax na yi te laaj ko te ñëw nag, bu leen ko def mbiri mbengeen de.
Am ñu dugg nii, am ñu dugg ñii.
Waaw, na ñëw. Ah, jàngkat yi dañ leen a war a bégal de. Sikurullaahi yi baatub laa ilaha illallah ku Cheikh Ibrahima ni sigit ni ko kono àggala ca Yàlla la nu bëgg.
Ba tey jaaykat ya.
Ko ma sax xam ne Yàlla des na fa egg, ko xam fu Yàlla ne, ko xam nu mu mel, ko xam nu mu toll, ko xam féet gu mu féete, nga wëlbati ko jàkkaarloog nit ni yow ni ko foofa laa bëgg a dem. Ko ab gisam wuute naa xalaatkat yi, waaye ndeke daje naa ku ko mën a yóbbu. Aha, addi yi ñëw naa. Ah, lii ba ko sëñ Bamba yi bind nun juddoogunu. Addiye yii ba sëriñ Abdu laajee milliard ak genn wàll, ministère des finances dani ab sëriñ boor la xamul milliard. Milliard du daje liquide, day ànd ak matériel ñu door ne milliard la. Sëriñ Abdu Lahat yëg ko ci baateen woolu ko mu ñëw, mu ne ko dégg naa ne alalu Sénégal ci sa loxo la ñu ko teg, yaa ko saytu. Mu ne ko amaay ministère des finances. Mu ne ko ñëwal waññile ma ci lii may laaj dongo yi. Da ko bëgg a woon ñu waññi ba ne ko tegal na te saako yi poset yi ci na laalaguñu ko. Ministre bi dar gémmiñam ni ko lee defe woon naa ni muntaam. Mu ne ko dangaa xamul ki ma koy laajal, ba mu koy bind man ganeeguma jamono te mi ngi nii am na tey. Addiyati muxjilatun kulla malik kaana munaasa an wa axsaul malik. Buur baat ak jox ma nga jox ko rek la bëgg. Ah, baat mu wax nga def, mu laaj nga joxe. At mi sëñ Abdu Lahat di laaj milliard ak genn wàll, président bi daa déclaré woon ne daa bëgg ñu sécur ko, 600 million la bëgg nit ñi dimbali ko ci. Ñu romb ko andil sëñ Abdu Lahat milliard ak genn wàll bu tegal ni ko loo xam foo xam jëm fa. Ba mu koy bind juddooguñu, sëñ bi ne seen gàcce la, ndax dañ doon wut àddina, may wut Yàlla. Am naa Yàlla, àddinaa ngi topp ci man, ma di ko sëf ni mbaam, sëñatu la bañ te bala ko kenn am ñëw fi man ma jox la ko. Ah, Cheikh Ibra teer a xam fi mu jaar. Gis ngeen Cheikh Ibra bu doon awra bu ñuy rëbb da ko jam ci paddu ba mu tëddee la ñëpp ndawaloo Faal. Ah, kon waaw, Waaw, kon nag loolu bokk na ci liñ ma doon defloo. Ñii laaj mbaa mbaxane yi te ñëwaguñu, nañu ñëw nag. Mbay mbeng ñëw na, mbay mbeng ñëw na. Modou Bey nag ak Njaga Gay. Ah, Mbay Jóob de yaa ko wax. Kon nanu ñaan nun ñëpp sunu kilifa yàgg fi te wér. Tàmbale ko sëñ Muntaxa Mbakke, jaar ci sëñ Amdi Fall Modou Mbenda, jaar ci sunu sang yi fi nekk, sëñ Saliou Fat Sawa ke rakkam, ndax kee dem naa jana. Ñu wëlbati ko nag sant mag mag ñi nga xam ñoo mag ci sët yi, sëriñ Falilou Fall jëwriñu Cheikh Modou Aminta Fall ak sëriñ Moussa Fall jëwriñam, ba ci jëwriñ ji toog wëlbati ko jiite liggéey bii, te ay bokkam nit di ko tongu ni ko xoolal bu nu ko xamee def ko, waxal bu nu ko déggee nangu, liggéeylul loo santaane nu def ko, boo laajee bakkan nu jox la ko files mën a yem am déet. Kon nag Sëriñ Moustapha, sëriñ Ngonda, Cheikh Salihu Fall, yàlla na nga fi yàgg yàgg sarak yi, te it yàlla na nga mucc. Maa xam ngeen ne ko mucc di nga mus yàgg fi te mucc yàgg ku la ko yéene. Yàlla na ko yàlla defal ci daraje Cheikh Bassirou Fall alxuraan, borom alxuraan joojee nga xam ne ba noppee wax ak nit rek mi ngi tari. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëriñ Bara Mbodj.
Ak déglu. Li nga xam ni moo des ci kàddu yi, bin ko tàmbalee ci bisimilahi rahmaani rahim ba agsi fii ñu agsi nag, muy baatu jërë ngeen jëfati ji, nga xam ni mboolem fu waay mënoon a bàyyi ko rek ca bis bi taxoon laa jóg, ca nga déggoon baatub sëriñ bi, la nga jàppoon lépp danga koo bàyyi taxaw ci bis bi ban toog fii ñu toog, nga xam ni kenn desul, ku lim di nga juum, waaye des na ci jéem a lim nag li nu man. Mboolem njaboot gi di kilifa yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñépp ñoo maase woon ci baat boobu yi. Cheikh Ngounda Fall mii nag moom Cheikh Bassirou Fall alxuraan, ab xolam seddu guyu ci ay kilifaam, yaakaaram it dolliku ci mbooleem ñi mu bokkal Cheikh Bassirou Fall alxuraan ak mboolem taalibe yi. Mu jox sëriñ Baara Mbodj kàddu gi mu wax ak murit yi. Sëñ Baara jéem na ci li man lépp, ndax xam ne liggéey bee rëy, waaye lim ci man lépp jéem nañ ko. Ku ne ci biti di nga dégg rajo yi. Li ci des nag, ki mu faboon bis bi teg ko ci loxoom, mu ànd ko ki magam ak i rakkam ak mboolem taalibe yi, moom la jox kàddu gi, mu bëgg koo mottalil li ci des. Yàlla ko ci sama borom jàppale, muy sëriñ Bassirou Fall Cokke, moom sëriñ Cheikh Cokke, moom la sëriñ bi faboon teg ko sunu kanam, ñu ànd nag moom liggéey bi. Kon Cheikh Bass, yaakaar naa ne doo bàyyi kenn, na nga ko teelu rek. Fii ñuy toog ni mel ba ci biti lépp nii la bokk mel, bis bi rek ñu tax a jóg. Kon nan maa si déglu sëriñ Bassirou Cokke. Murid yi, sëriñ Bassirou Fall nee na asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Nee na ñu ngi leen di siyaare bu baax te di leen ndokkeel ci jataay bii ñu toog. Cheikh Sëriñ Ngounda Fall daa woote woon bisub Cheikh Ibrahima Fall bi. Nee bi mu ko woote it ñépp wuy si nañ ko. Nee na li ci jiitu mooy Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke ak mbooleem njabootu Serigne Touba gi, mbooleem fukki buntu kër Serigne Touba yi ak seex si ak ñépp.
Waa Daarul Muxti, waa Daaru Salaam, ñépp bokk nañ wuy si ci woote bii.
Daaru Salaam, ñëpp ñu si leen woote. Sëñ baa ngi sant Yàlla baax ci loolu.
Sëñ bi nag di sant Yàlla bu baax ci loolu.
Ginnaaw loolu
Nee na ginnaaw loolu it
sëñ Amdi Mourou Mbène mi fi nekkal maam Cheikh Fall
jëwriñi Cheikh Ibra Fall ji di sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda
te ñëw na ànd ko ak moom
nee na ñëw na it ànd koog moom
ak mboolem njabootu Cheikh Fall
ak mboolem njabootu Cheikh Ibra Fall gi ak kilifaam di ab sëriñam muy sëriñ Cheikh Fall Cokke
ak kilifaam di sëriñam di sëñ Cheikh Fall Thior ak mboolem njabootu sëñ Mbacke Fall
ak mboolem njabootu sëriñ Mbàkke Fall gi
ak doomu sëñ Bassirou Fall alxuraan yëpp
ak mboolem njabootu Cheikh Bassirou Fall alxuraan gépp nag ak mboolem taalibe yi ñépp wuy si nañ ci woote bii sëñ Ngunda woote woon.
ak taalibe yëpp, ñëpp wuyu si leen woote. Sëñ baa ngi sant Yàlla ci bu baax ci loolu.
Kon sëriñ Ngunda nee na mi ngi sant Yàlla bu baax ci loolu, ndax waxtu wi daaw sëñ Baara lan fi toogoon woote woon ko.
Ndax heure bi daaw lañ fi toogoon woote woon. Bi ñu ko wootee ren nag
Nee biñ ko wootee ren nag ñépp xam na ni yokku na.
ñëpp xam nañ ne yokk na. Kon loolu sëñ baa ngi sant Yàlla bu baax na.
Kon sëñ baa ngi sant ci Yàlla loolu baax a baax.
Ginnaaw loolu
Nee na ginnaaw loolu yéen bokki taalibe yi, yéen bokki dëkkandoo yi, sëriñ baa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen seereel ak cantam,
yéen mbokki taalibe yi, yéen mbokki dëkkandoo yi, sëriñ baa leen di nuyu bu baax a baax, di leen seeral ak cant, ndax wàccaay bis bi
ndax wàcc ay bis bi
xawoon naa nur lu jafe,
xawoon naa nuru lu jafe, waaye lépp jàppandi na.
waaye lépp jàpp na sëriñ bi ni mu ko bëggee woon
Sëriñ bi nee na ni mu ko bëgge woon saa borom dimbali na ko ngir jàpp ci ba amee ko nu kawe njortam.
am na ko lu kawe njortam. Te bi mu koy waajale waxoon na taalibe yi ak soppe yi, waaye kenn ku ne lam la waxoon dégg nga ko, jëfe nga ko sa kéem lay kattan.
Te biñ koy waajalit waxoon na ak taalibe yi ak soppe yi, waaye kenn ku ne lam la waxoon nee na dégg na ko, jëfe nga ko sa kéemtulaay kartan.
Kenn ku ne xëccu nga sëñ bi loolu rek la bëgg,
Kenn ku nekk xëccu nga, ndax sëñ bi lool rek la bëgg.
te loolu xëccu mooy maye dara.
Te nee na xëccu nag mooy maye dara de.
Kon sëñ bi mi ngi leen di dénk, mi ngi dénk boppam,
Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di gën a dénk boppam, ngeen gën a góorgóorlu bu baax a baax te wéy ci ndigal yi tey bàyyi tere yi, ndax loolu rek moo fi maye dara.
ngeen gën góorgóorlu bu baax tey jëfe ndigal Yàlla yi, tey bàyyi tere yi, ndax loolu rek moo fi maye dara. Ba mu leen ko dénkee ba noppi nag
Nee ba mu leen ko dénkee ba noppi,
mi ngi dénk boppam loolu,
nee mi ngi dénk boppam nag loolu yi.
ñu góorgóorlu bu baax te téye pas-pas yi.
Ñu góorgóorlu bu baax ci téye pas-pas yi nag.
Kenn ku ne fay sa buntu nga ne fa aslamtu nafsi, nga def sa kéem lay kattan, nga doon mel xel, ndax jamono ji yàqu-yàqu yi daa bari.
Kenn ku nekk kay fay sa bunt nga ne fa aslamtu nafsi, nga def sa kemtulaay kartan, nga doon mel ni xel, ndax jamono ji yàqu-yàqu yi daa bari.
Boo téyul sa pas-pas
Nee na boo téyewul sa pas-pas mën na laa fàbbi.
mën nañ laa fàggu. Suñ bàyyi leen dénk loolu,
Kon sëñ baa ngi dénk murit yi loolu, mi ngi koy dénk góor ñi, di ko dénk jigéen ñi, ndax kenn ku nekk fa nga nekk di fa jëf, fu man di doon, Yàlla moom kenn la.
ñu ngi koy dénk góor ñi, di ko dénk jigéen ñi, ndax kenn ku ne fa nga ne di fa jëf fu mu mën di doon rek, Yàlla moom kenn la. Buntu kër yi nag diine ji,
Buntu kër yi nag diine ji, bànqaas yi nee na mooy diine ji.
bànqaas yi mooy diine ji. Kenn ku ne yaay xool car ba nga tànn,
Kenn ku nekk yaay xool cer ba nga tànn, cer ba nga tànn nag nee nañ ko téye bu baax te fonk ko.
car ba nga tànn nag da nga koy téye bu baax te fonk ko. La nga xam ne loolu lañ fay santaane
La nga xam ne moom lañ fay santaane ca dara génn ci Yàlla, sëñ bi nee nga dem ci sa kemtulaay kartan.
te dara génn ci Yàlla, sëñ bi nga def sa kéem lay kàttan. Loolu suñ ko defee danañ am jàmm.
Loolu buñ ko defee nee dinañ am jàmm.
Ay bàyyi di wax lu amul njëriñ,
Waaye nag wax ji amul njariñ, di wax loo xam ne dara leeru la ci, ne wax ko sa téye bakkan rek, loolu amul solo de.
di wax loo xam ne dara leeru la ci, da ngay wax sa tey bakkan rek, loolu amul solo. Te nit du nax boppam,
Ca nit nag du nax boppam, ndax kilifa yin àndal nee ñoom ci loolu la nekk.
ndax kilifa yi ngeen àndal ñoom ci loolu rek lañ ne. Kon nag seen bu leen yaakaar
Kon dem dañ leen yaakaar, nañ leen fas yéene nekk ci loolu.
dañ leen fas yéene ne ci loolu. Waaye am naa kilifa
Waaye am naa kilifa
te fa mu jëm doo fa jëm, loolu da ngay nax sa bopp.
te fam jëm duma fa jëm, loolu nax sa bopp la.
Bu fekkee bëgg ngaa noppalu,
Su fekkee ba ngaa noppalu yow, bëgg a noppal sab sëriñ, da ngay fexe ba am pas-pas te nekk ci la nga war a nekk, tey liggéey nag, tey góorgóorlu.
bëgg a noppal sëriñ bi, da ngay fexe ba am pas-pas te nekk te la nga war a nekk, tey liggéey, tey góorgóorlu, fépp lu foo dégg lu baax nga def sa kéem lay kàttan.
Fépp foo dégg lu baax nga def sa kemtalaay kàttan.
Su ngeen ko defee da ngeen nopp.
Nee na buñ ko defee nee dina nu noppalu de.
Waaye moom mii leen koy dénk, di ko dénk bopp.
Nee loolu mi ngi leen koy dénk, waaye moom mi koy waxit mi ngi koy dénk boppam.
Ginnaaw loolu nag sëriñ bi am ay kàddu cant
Nee na ginnaaw loolu nag sëriñ bi daa am it ay kàddu cant yum bëgg a séereel mbooloo mi
ñu bëgg a seereel mbooloo mi ci mboolem fu ab taalibe ne,
ci mbooleem foofu taalibe nekk.
moo xam da nga aju ci kër gi,
Moo xam da nga aju ci kër gii, moo xam da nga di ab soppe.
moo xam da nga ab soppe, ndax sëriñ bi li mu leen waxoon rek bis bu maam Cheikh Fall,
Ndax sëñ bi lam leen waxoon rek, bis bii bisub Seex Ibra Faal la.
kenn ku ne yaa xool da nga jàppee rek, loolu di sa wàll.
Kenn ku nekk yaay xool lañ ci jàppe, lool di sa wàll.
Waaye sëñ moom jëwriñ la rek, waaye kenn ku ne fa nga nekk yaa ngi koy dundal, la nga ko war a def yaa ngi koy def.
Waaye sëñ bi moom jëwriñ ji la rek. Waaye kenn ku ne fa nga nekk yaa ngi koy dundal, lañ ca war a def it yaa ngi koy def.
Kon sëñ bi nee na loolu lépp
Kon.
Kon sëñ bi nee loolu lépp nee ñu fonk ko bu baax a baax ci téye ko.
Ñu fonk ko baax a baax te téye ko. Waaye cant gi nag bàyyiwul kenn, mboolem fu ñu jóge ñëw daal
Cant gi nag bàyyiwul kenn. Mboolem fu nit jóge woon ñëw, sëriñ bi nee na mi ngi lay sant.
sëriñ baa ngi sant. Rawatina daayira yi,
Rawatina nag daayira yi.
daayira nag bu ko waxee
Daayira yi buñ ko waxee
da ci jiital daayira kër gi
da ciy jiital nag daayira kër gi
nga xam ne sëñ góoram boobu moo ko jiite
nga xam ne sëriñ Gora Mbodj moo ko jiite ak mbooleem kuy sol sonnuwaar.
ak mboolem ñu àndal rek. Waaw, képp ku sol doon war daal yaa ngi ci cant yi ak ku sëñ soxla waat nga bokk ci kër gi, ndax taxawaay bi rafet na sëñ bi bàyyiwul kenn.
Képp kuy sol sonnuwaar yaa ngi ci biir cant gii, ak ku solo nit sonnuwaar ca bokk ci kër gi, ndax taxawaay bi lépp rafet. Sëñ bi bàyyiwul kenn.
Ma ngi sant daayira Maam Cheikh Ibra Fall bi,
Nee ni nag di ci teg di sant daayira Seex Ibra Faal bii moom sëñ mu Njaay Ngijaan jiite ko ak mboolem ñi mu àndal.
sëñ bi Njaay Jigéen jiite ko ak mboolem ñu àndal rek. Ñu sant daayira diaspora bi,
Di sant it waa daayira diaspora, bàyyiwul kenn de,
bàyyiwul kenn, ndax bis bii daayira ji seen ñaq bari na.
ndax bis bii nee na daayira yi ci def seenu ñàkk bari nanu.
Kon su ma limee daayira yi am ñu ma fàtte.
Kon bu limee daayira yi day am ñu ma fàtte, waaye nag képp koo xam ni yaa ngi dégg kàddu sëriñ bi ci yoroon ab daayira di ko jébbal sëriñ bi, sëriñ baa ngi sant ci loolu yi bu baax a baax nag.
Képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu, yor nga ab daayira di ko jébbal sëriñ bi, sëriñ baa ngi sant loolu bu baax a baax. Ñu seen jëf ak seen
Ni la seereel ni la ngeen doon dajale ngir moom egsi na ci moom.
ñu ñaan saa borom
Muy ñaan nag Yàlla sunu borom ngeen daje ca ngërëmul sëriñ bi.
ñu day jël ngërëmal sëriñ bi. Ginnaaw loolu sëriñ baa ngi sant njiitu réew mi, président Macky Sall.
Ginnaaw loolu sëriñ baa ngi sant njiitul réew mi président Macky Sall, yónnee si na ci bis bi,
Yónnee si na fi, yónnee si na fi Moussa Gallo Ba
yónnee fi na monsieur Gallo Ba dëkk Mbàkke, ñëw na fi démb.
dëkk Mbàkke, ñëw na fi dem. Premier ministre Amadou Ba
Premier ministre Amadou Ba moom it yónnee na fi.
moom yónnee na fi. Ku ñuy wax Moustapha Ba,
Ku ñuy wax it Moustapha Ba,
ministre des finances et budget,
ministère des finances ak biste ak ada biste, nee moom it yónnee na fi.
waaw, moom yónnee na fi. Taxaw na ci bis bi lool, taxawaay yu rafet.
Taxaw na ci bis bi lool, taxawaay rafet.
Suñu baa ngi koy séeréer ñëpp, suñu bàyyiwul kenn, ñu ngi sant ñëpp.
Sëñ baa ngi koy séeral ñëpp, sëñ bi bàyyiwul kenn, mi ngi sant ñëpp.
Ginnaaw loolu
Nee na ginnaaw loolu sëriñ bi bi ñuy waajal bis bi nee dañoo demoon ca préfet bu Mbàkke def fa CRD bi.
sëriñ bi ñuy waajal bis bi dañoo demoon ca préfet bu Mbàkke, dafa CRD moom nag lañ tënkoon
Moom nag nee na lam tënkoon ak sëñ bi nee na defu ci dara, day leer defu ko de.
defu ci dara, waaye sant nañ Yàlla baax ndax ki ko yilif di fal di follee lu ko war def na ko.
Waaye sant nañ Yàlla nag bu baax, ndax ki ko yilif di fal di follee ko la ko war def na ko.
Kon président Macky Sall sant nañ la, gërëm nañ njaboot Cheikh Ibra Fall.
Président Macky Sall sant nañ la, gërëm nañ la. Njabootu Cheikh Ibra Fall gi, préfet bu Mbàkke bii bisub Cheikh Ibra Fall bi ñëwee
Préfet bu Mbàkke bii bis Cheikh Ibra Fall bi neexu, bis Cheikh Ibra Fall bi neexu ko, ndax woo naa ko ñu wax ay kàddu maa moom.
nee na bisub Cheikh Ibra Fall bi neexu ko, ndax woo na ko ñu wax ay kàddu ñoom ñaar.
Waaye ba bis ren jii di 2023 le 3 octobre bis bi daa gën a yokk, gën a jëm kanam.
Nee na ren jii muy 2023 le 3 octobre bis bi dafa gën a yokku de, bis bi daa jëm ci kanam.
Président Macky Sall def ci lu mu daawul def,
Président Macky Sall def na ci lum ci daawul def, def ci lum ci daawul def.
àndal def ci lu mu daawul def. Kon préfet bu gàntal liggéey Cheikh Ibra, loolu ñoruñu, loolu moo xam.
Kon nag préfet su gàntu leen liggéey Cheikh Ibra Fall bi nee loolu ñoruñu, loolu moo xam.
Ginnaaw loolu maa ngi sant
Ginnaaw loolu nee na mi ngi sant
police yi nga xam ne ñoo leen ci liggéey,
police yi nga xam ne ñoo taxaw ñu indi leen fii, nga xam ne 150 nit la ak 50, 150 personnes ñoo fi wàcc.
doon 150 personnes. Maa ngi biral Antoine Diome
Nee na mi ngi gërëm Antoine Diome, di ko xamal ñi nga yebaloon na nga ko bëgg woon defe nañ ko noonu de, gaañaa ngi ni taxaw.
di ko xamal ne ñi nga fi yebal ni ñu ko bëggee woon defal nañ ñu ko, ñëpp gis nañ leen.
Nee na ñëpp gis nañ leen.
Parce que Abdou Khadir ñëw ñu yor kàddu Serigne Touba ñëw leeral naa ko lii nii la demee.
Cheikh Bass Abdou Khadir Mbacké mi yor kàddu Serigne Touba gi leeral na ko lépp moom sëñ Bass, nii la demee.
Moussa Antoine Diome daal maa ngi ko yónnee ak kàddu
Moussa Antoine Diome nee ñi ngi lay yónnee ay kàddu cant ni ko police bi nga yebaloon taxaw nañ fi de, def leen war a def.
police yi mu fi yebal taxaw nañ def li ñu war a def. Waa Croix-Rouge sant nañ leen, def nañ li ñu war a def.
Waa Croix-Rouge sant nañ leen, def nañ leen war a def.
Monsieur maire de Abdoulaye Ka maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm.
Maire de Abdou Lahad Ka nee ñu ngi koy sant di ko gërëm, doomi sëñ bi.
Li ma ko santoon li mu ci man def na ko,
Nee liñ ko santoon lam ci man def na ko kémt lay kartanam, Yàlla rek moo mën a matale.
Yàlla rek moo mën a matal. Loolu ñu ngi koy seere ñëpp.
Loolu ñu ngi koy séeréer ñëpp.
Ginnaaw loolu ñu ngi sant maire yi nga xam ne teew nañ fi,
Nee na ginnaaw loolu di sant maire yi nga xam ne teew nañ fi,
muy maire Mesere Sëriñ Moustapha Mbacké teew na fi,
muy maire Mesere, muy Serigne Moustapha Mbacke teew na fi,
maire Ngay Cheikh Gadiaga teew na fi, ak mboolem maire bi fi teew.
ak maire Ngay di Cheikh Gadiaga teew na fi, ak mboolem maire bu fi teew.
Ndax su ma duggee ci lim damay juum, waaye woote sëriñ bi daal
Nee bu duggee ci lim ko dina juum, waaye woote sëñ Bassirou Fall alxuraan bii daal ñëpp wuy si nañ ko.
ñëpp wuyu nañ ko. Ginnaaw loolu maa ngi seetal mbooloo mi
Kon ñu ngi seereel mbooloo bi ñu leen ni Touba ca kanam bis bi taxaw naa taxawaay bu rafet.
ngi Tuubaa ci kanam bis bi taxaw taxaw bu rafet. Sëñ Abdou Mbacke ñëw na dem gis
Sëñ Abibu Mbàkke moom sëriñ Fallu Nuuru Daaray nii ñëw na fii ci sëriñ Ngunda Fall, Daanu na sax moom mi bari ko.
ñëw na sëriñ bi, waaye sax daanu naa ba ne ko Bis man maa ko ne bis su jegee yaa ko jagal.
Nee moo daanu sëñ Baara ni sëñ Abib bis bu jage yaa ko jagal.
Daal li ma wax ko moom bi ñu defee CRD li ma tënkoon ak préfet ba mu ko deful, Sëriñ Tuubaa moo yebal mu def ni ndox mi fi nekkoon moo ko dindi,
Ndax li tax mu wax ko mooy biñ defee CRDD lam tënkoon ak préfet ba mu ko deful, Sëriñ Tuubaa moo yebal ab sëtam mu ñëw def ko ni ko bëggee. Ndox mi fi nekkul lépp sëñ Abibu Mbàkke ko fi def, lamp yi moo ko leeral, forage bi daa paanoon.
lamp yi moo ko leeral, forage bi daa paanoon, waaye moom moo fi indi ay baas,
Waaye sëñ Abib moom fi indi ay baas, indi fi ay citerne ndox ci oto yi, benn bu mu ci nungoo jox gasoil ñu jël ko amul.
indi fi ay citerne te oto yi benn ma jox gasoil bi Mbàkke nekk Tuubaa ci kanam,
Sëñ Abibu Mbàkke bi ne Tuubaa ca kanam, sëñ baa ngi koy séeral ay caddu cant ca di ko ñaanal, tey xamal mbooloo mi ni leen
sëñ baa ngi koy seeral kàddu te di ko ñaanal tey xamal mbooloo mi ku bëgg sa dërëm dem ci liggéey Sëñ Tuubaa,
ku bëgg sab dërëm dem ci liggéey sëriñ Tuubaa bi, sëriñ bi nee na ku yaakaar Seex Basiru Fall alxuraan jox na la ndigal carte ca kanam Tuubaa ca kanam 200 dërëm ku xëy nanga ko dagg tey nooru daare ni ca lépp njariñ lay doon.
su ne ko yaakaar jox na la ndigal carte ca kanam Tuubaa ci kanam 200 lañ koy te lépp njëriñ la. Foo ne maanaam fépp ma
Kuy sol sonn waar, sëriñ Gunda Fall nee na na nga wut 200 dërëm tey dagg Tuubaa ca kanam, na ko ñëpp jëfee.
fépp foo taalibe nekk ci réew mi
Nee na foo ab taalibe bi nekk ci réew mi ak bitim réew, suñ jaayee carte barkeelu sëñ bi digal na la nga jënd ko, lépp yokkute la.
suñ jaayee carte barkeel nga digal na nga jënd ko, lépp yokkute la te sëñ bi daa yaatal te bu sañoon ñëpp jëriñu.
Sëñ bi dafa yaatal, sëñ bi ba sañoon ñëpp jariñu.
Loolu tax sëñ bi wax loolu, sëñ baa ngi koy séeréer ñëpp.
Loolu tax sëñ Gunda wax loolu, sëñ baa ngi ko séeréer ñëpp.
Bis bi nag loolu ma daan wax rek,
Bis bi nag lam daan wax,
ki ko taxawal daa am ngërëmal yàlla.
ki ko taxawal daa am ngërëmul yàlla sëñ Baara.
Ngërëmal yàlla nag moom day mel ni weñ ko xumaag, waaye bu ko génnee ba yóbbu ko ci tëgg ba mu def lam doon day gën a ñaw gën a weex.
Ngërëmul yàlla nag day mel ni weñ gu xumaag, waaye boo ko génnee ba duggoo ko ci tëgg ba ba mu def ci lam ci war a def, day gën a ñaw, day gën a weex.
Kon bis bi nag moom saa bu xëyee cërëm ci yàlla di gën a fës.
Nee bis bi nag moom saa bu xëyee nee na ab cëram ci yàlla sa borom di gën a fees.
Waaw, te tey li may wax damaa leer nañ
Nee li muy wax nag da koo leer naññ.
fii ne liggéey bi li muy rëy rëy sëñ bi lu ñu yàlla def yàgg teew, waaye dégg nga sëñ bi da koo téyel de, sëñ bi war lépp moo ko sax mbiram da koo limoon ci bis bi, da koo lëmoon ci bis képp ku mu bëgg a dimbali
Fi ne liggéey bi li muy rëy rëy, sëriñ Ngunda yàlla nga fi yàgg te wér. Waaye dégg nga sëñ bi da la ko téye rek, sëñ bee ko yor lépp sëñ Bassirou Fall alxuraan. Nee na mbiram da koo lëmoon ci bis bi, ni képp ku ma bëgg a dimbali man Bass seen serfa indi ma la, waaye boo ko indee nee di nga yokk.
indi ma waaye soo ko indee da nga yokk.
Nee na ku mas a bëgg a dimbali dana naan dama wutal ma aw nag, waaye boo ko yitee nag wi sëñ Bass nee na di nga yokk. Ku sëñ Bass bëgg a dimbali danaa la yët ma aw nag, ku ko yët nag wi bu déwénee di nga yokk. Da koo mënoon.
Moom daal li ñu ci wax am na luñ ci baax, waaye bis bi moom sëñ bi da koo jekku te ngërëmal yàlla Cheikh Ibra Fall
Nee na moom daal luñ ci wax am na luñ ci bàyyi, waaye bis bi nag moom sëñ bi da koo jekku. Ngërëmul yàlla ci Seex Faal jooji nee di def ci dindi, kum ci bëgg a dimbali it mën na laa dimbali.
ci dindi ci bëgg dimbali mën na la gis naa ñu ci fal ay place,
Nee na gis nañu ci fal ay place, gis nañu ci wut bureau am ko, gis ñu bëgg a tukki tukki.
gis naa ñu ci liggéey am koñ, gis naa ñu ci bëgg am koñ. La ma waxoon rek kenn ku ne daal yaa xam sa pas-pas, waaye moom wér na ma ne bis fa aajo la.
La mu waxoon rek, kenn ku nekk daal yaa xam sa pas-pas, waaye moom wér na ko ni bis bi moom bisu faj aajo la.
Moo tax lu waaye man loo ci mën ko defoon ren yokkal Bàmba ji da ngay yokk, da ngay xëcc, waaye sooy xalaat booy xalaat doo dox.
Moo tax lu ci waay man loo ci mën nanga ko ci def. Ku defoon ren benn yokkal, Bàmba ji da ngay yokk, da ngay xëccu. Waaye booy taxaw di seetaan, booy xalaat, Bàmba ji amul xalaat.
Waaye nag yàlla saa borom boo wutee dox ko da lay gàttal, waaye nag boo taxawee du la gàttal.
Waaye yàlla sunu borom boo wutee dox wuti ko da lay gàttandu ak yërmandeem. Waaye boo taxawee du la gàttandu, da lay bàyyi.
Xëccoo jëm ko, boo xëccoo jëm ci dana la gàttal.
Na dox wuti yàlla, boo xëccoo jëm ci moom mu gàttandu la ak yërmandeem.
Waaye fii ci sëriñ bi daal moo am na cër, cër bi nag du kiraama, du kiraama, du da koo liggéey, ndax yàlla moom du jeex, am magasin la loo ko sàkkoo, loo ko sàkkoo, loo sàkkoo yàlla saa lam lay jox loolu la ko cëram nag du jeex, ndax Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul jëmm la woon, jënn jëmm la woon, waaye taal mi fépp ay taal, ay bokkam mi ngi taal, ay taal ñuy taal day mbokkam.
Waaye fii ci sëriñ bi moom am na ab cër. Cër bi nag nee du ay kiraama, da koo liggéey. Yàlla moom du jeex. Am magasin la yor. Loo gis ci àdduna, loo gis loo ci sàkkoo, loo sàkkoo yàlla sunu borom lam la jox noonu la ko joxe. Ab cëram nag du jeex. Ndax Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul nee na jëmmam joojee jenn jëmm la woon, waaye taalam bi lépp ngi tàkk. Ay bokkam ñi ngi taal muy tàkk, ay di ay mbokkam.
Cheikh Ibra Fall tool yi bari na, waaye wenn sëriñ bi semmiñ la yoroon, ak Sëriñ Tuubaa mi jaayante loon,
Seex Ibra Faal it coow li bari na, waaye wenn sémmiñ la yoroon. Ndax ànd ko Sëriñ Tuubaa mi jaayante loon, ñoom ñaar képp la woon.
Sëriñ Tuubaa ñoom ñaar képp la woon, waaye fi ne kër yëpp a ngi tàkk.
Waaye fi ne kër yëpp a ngi tàkk.
Cheikh liggéeyal yàlla noonu la mel.
Nee na liggéeyal yàlla noonu la mel.
Sëñ Bassirou Alxuraan waaw man daal xam naa ni ma ko xamee te jekku ko te jarbu ko te nekkoon ak moom, mooy xam naa ni yàlla kese la.
Seex Basiru Faal alxuraan mii nee moom daal xam ne ni mu ko xamee, te jekk ko, te jarbu ko, te nekkoon ak moom, moom xam na ni yàlla kese la woon Seex Bas.
Booy liggéeyal yàlla bala nga xam ki liggéeyal kan la
Booy liggéeyal yàlla bala ngaa xam ki nga doon liggéeyal comme doon, nga bàyyi ba mu won la ginnaaw, loo dox wuti ko nee da lay gàttandu.
nga bàyyi ba moom la gën loo dox wuti da lay gàttandu. Natt naa ci saa bopp baa ko noppee gis ak léegi lépp lu muy wut jot naa ko, Lépp lu ma yur jot naa
Nee moom natt na boppam ba mu ko noppee gis ak léegi. Nee lépp lu mës a yóotu jot na ci.
man barke Cheikh Ibra Fall.
Barke Cheikh Ibra Fall.
Waaw, te am nay seere ci mbooloo mi, am na ay seere ci mbooloo.
Nee na am na ay seere ci moom.
Léegi damay wëlu sama kër ne la kaay booy sant Yàlla nag day mel da ngay daw, waaye dawuma ne la yor sa bët xool nga xool man la li liggéey sëriñ bi rek.
Léeg-léeg day toog këram ni la kaay booy sant Yàlla nag day mel ni da ngay dabu, waaye dabuwul de. Ni la yorat sa bët xool nga xool. Man la lii liggéey sëñ bi rekka.
Démb ci guddi rek fa ma toogoon sama kër, kenn ci murid yi dama ko ne wàññil ma samay siyaar.
Démb ci guddi fam toogoon ci këram kenn ci murid yi da ko ne wàññi ma samay siyaar.
Bi ma ko wàññee ma ne ko war na maa sant Yàlla, ndax ki maa doon di ko liggéeyal naxuma, loolu leer na ma nañ, te loolu rek la ma waxoon, la ma waxoon gis naa ko.
Bi mu ko wàññee mu ni ko war na maa sant Yàlla, ndax ki ma àndaloon di ko liggéeyal naxuma, te loolu leer na ma naññ, te loolu rek la ko waxoon, lam waxoon gis na ko.
Loolu nag maa ngi koy baaxee.
Kon nee mi ngi koy baaxee ñëpp.
Loolu nag dara jógu fi ku rëcc foofa suñ bay, loolu daal maa leen ko dénk te leen siyaar baax,
Loolu nag dara jógu fi, kum rëcc foofu kaay dama ko sëñ baa ngi. Nee loolu mi ngi ko dénk mbooloo mépp, ku sëñ Bass rëccoon sëñ Ngundaa gi.
te di siyaar baax nag, di sant sama mbokk doon ñi ma nekkal ci kër gi, ndax liggéey bi taroon na ak sama xarit yii ak sama rakk yii, waaw, ak su mel si Matar Ñaŋ teel bi mu àndal ci kër gi lépp ci sëñ Fall
Nee di siyaar baax, di sant mbokki dongaam yi, ñoom ñi ma nekkal ci kër gi, ndax liggéey bi taxaw na lool. Ak xalifaam yi sëñ Cheikh Soda, Cheikh Abdou Aziz, sëriñ Mbàkke, sëñ Bada, ak ku mel ni sëñ Matar Ñang, taalibe yi mu àndal ci kër gi. Lii ngeen seen mu tiim ñu sëñ Matar Ñanga ak ñi mu àndal, ak mboolem laxasaa yi dongo yi ak leneen lu dul loolu, ñoo xam ne xel du ko gis.
ak leneen lu dul loo xam xel du ko gis, waaye man mii doon liggéey bi yanu ko, xam naa ne ay jàmbaar la, waaye ku sëñ bi tuddul ak ku mu tudd ñëpp a dox, ñëpp ay jàmbaar.
Mais ni liggéey bi yenn ko xam na ne ay jàmbaar lañu, waaye ku sëñ bi tuddul ak kum tudd ñépp bokk dox, ñépp ay jàmbaar.
Man de yor naa say bët te gis naa ak magi taalibe yi.
Nee yor na ay bëtam te gis na ak magi taalibe yi ñépp.
Man de bu ma nëbbu dama am kersa, wax naa ko sëñ bi léegi ci biir, ma ne Fall dama am kersa, ndax mbir bu dee ni nga ko soxlaa la koy defee, boo des ko war nga am kersa, mën ngaa yokkaat sa pas-pas, war ngaa laxas sa daal.
Nee moom day bu nëbbuwul, nee daa am kersa. Wax na ko sëñ bi léegi ci biir ni ko man day faal dama am kersa, ndax mbir bu dee ni nga ko soxlaa ni mu leen koy defale, boo dee as gor war nga am kersa. Nee war a yokkaat sa pas-pas, war a laxasaay waat.
Maa ngi koy dénk saa bopp, di leen ko dénk, di góorgóorlu bu baax a baax.
Nee loolu mi ngi ko dénk boppam, di leen ko dénk, di góorgóorlu baax.
Kàddu gi nag moom bari na, wax ji
Kàddu yi nag moom bari na, wax ji bari na, waaye li ci baatu sëñ bi it
waaye li ci baax sëriñ bi li ci dëng bi moom la yëf yi moom gudd na, maa ngi tudd dégg dafa am yoo xam ne spécial la, spécial
nee yëf yi moom guddi la, waaye mi ngi tub di jéggulu. Da am ñoo xam ni sëñ Baara Mbodj spécial muy Tuubaa Tiwaawoon,
muy Touba Tivaouane, nga xam ne lépp bis bi ñoom la.
nga xam ni lépp bis bi foofu la woon.
Ñoom moom ni ñu ànd bis bi ñun njaboot Touba ji ma àndal noonu lañ koy ànd,
Ñoom ñin àndal bis bi ñoom muy njabootu Tuubaa gii, noonu lañ ko àndee ñoom it.
ndax bu ñu waajal liggéey bi am na murid yu nekk Tivaouane ñoo xam ne su ma leen wooyee ay ndaje, ku mel ni sëñ Naar Jenn moom li ma ko wax xam na ko,
Ndax bu dee waajal liggéey bi am na murit yu nekk Tiwaawoon yoo xam ne bu leen wooyee am ndaje, ku mel ni sëñ Naar jenn mee nee lim koy wax xam na ko, sëñ Naar a nga nee.
moom it xam ne ku sëñ Bass Alxuraan
Nee na moom it xam na koy sëñ Bass Seex Isaa ay maamam, waaye xam na Seex Faal, xam na sëñ Bass alxuraan.
xam na ko, xam naa ko, moom da doon jàng rek.
Nee moom it da doon jàng de, waaye ba mu tàggu sëñ bi, sëñ bi ni ko jàppal ci bis bi naar naar yaa ngi dégg de, xam nga kuy sëñ Bass alxuraan.
Ah, waaye ba mu tàggoog sëriñ bi, sëriñ bi ne ko jàppal ci bis bii, naar Yàlla nga gudd fan, waaye bis bii fu mu ko fekk wàccaay
Waaye bis bi fu mu fekk naar ci wàccaay CRD bi day ñëw ca dofoo, xam nga xam nan keneen noonu, keneen noonu.
CRD bi day ñëw te dofu xam na, xam naa keneen noonu, keneen daal. Waa Touba Tivaouane suñu leen bari leen ak cant goo xam ne
Kon waa Touba Tiwaawoon ñi ngi leen di beral ak cant goo xam ni am na tàmbali waaye amul yemuwaay.
tàmbali am ci yam di ci jël soxna Fatou Mbacke nag ak soxna Fatou Diop ak soxna Fatou Tall ak mboolem ñëpp rek, ndax su ma limee damay jëm.
Di ci jiital soxna maam Faati Mbàkke ak soxna Fat Jóob ak soxna Fat Taal ak mboolem ñëpp rek, ndax bu limee juum.
Waaye Touba Tivaouane daal ak fu waay mën a nekk, muy Kajoor, Dakar, Thiès, réew mépp
Waaye Touba Tiwaawoon ak fu waay mën a nekk, muy Kajoor, Dakar, Thiès, Njambur, Sénégal gépp ba bitim réew, sëñ bi sant na ñëpp, gërëm na ñëpp.
sëñ sant nañu
Ci
Lii moom na jàll, xaw ma na mën a xew, waaye en direct na dem,
même ci Facebook bi lépp nag.
Am naa koy déglu, am naa koy seetaan.
na dem. Sëñ Matar nii la ku ko def ko ko wax la bëgg ba ngay dee yaa murid yi Seex Mbay ñoom teye taxoon. Bu dee asgor dina waxe nii mu waxe, ndax ku sëñ Bass alxuraan jur sampoo ab tib te koo ab baas yéenu woo bool fa boo ab bur wet tibaati woo roñoo suuf. Doomi sëñ Bass yii la,
Bu ñàkk da laa neex de.
doomi sëñ Bass yi, waaye fu ñàkk génne leeree tàbbi. Kenn àndaloon naxu leen. Matar nan la xasaay waat, nan xoolaat mbubbi murit yi. Wax naa la ko de, sëñ Cheikh Soda mii am na lu ma waxoon. Sëñ Modou Aminta Fall, sëñ Bass alxuraan dana ànd ñoom ñaar di toppee ba xëy sëñ Modou Aminta di Cheikh Ibra Fall, sëñ Modou Aminta war a kam ja xaritam ba Cheikh Bassirou Fall alxuraan ba mu ñëw mu ne ko maa yow dañ doon toppee.
Ba tey ñu ne ma yaa fi mag. Cheikh Bass ma bëggoon baatam ndigal bi ñu def ko ni lekk ak naan. Cheikh Bass ne ko génn kër laa am, ma dem jaay ko ci ñëw jox la ko. Cheikh Bass ne ko génn kër laa am, xaaral ma dem jaay ko ci ñëw jox la ko. Muy këru Paleen gi. Sëñ Bass jaay ko jox ko sëñ Modou Aminta. Ci rajo bi la ay waxee. Sëñ Moussa Mbarang may dégg, sëñ Fallou may dégg, sëñ Ngounda may dégg. Ku jaay këram jox sa mag, faaw Seex Faal fay la. Sëñ Cheikh Soda fu ñu ko fayee? Fii mooy fan? Jannatul Mahwa.
Waaw, dama bëggoon ñu waxaale mbaar mi. Moo xam ne daal nañ am pas-pas balaa weer wi dem bii jeex, baasi moom na fi jeex moom lu waay mën na ko waajal, du ko laaj, dama koy waajal rek.
Bàyyi si jeex. Ah, baax na, may tuub de. Man dama taxawal rek, may tuub de.
Kon nag ne may ma tuuti ma daaneel loolu. Nan ma may tuuti ma daaneel loolu. Sëñ Matar Ñang fi ma toll woon ba mu jaayee këru Paleen nga jox sëñ Modou Aminta, ñu jóge Paleen ñu indi Jannatul Mahwa, ñu ni kër Seex Rafaal ngi nii, ñëpp ne waaw. Mu ànd ak sëñ Modou Aminta liggéey ko. Sëñ Modou Aminta dem, ñu dagg kër sëñ Modou Moussa Fall, dagg kër sëñ Bassirou Fall, dagg kër sëñ Mortala, dagg kër sëñ Ablaye Fall Ndar, dagg kër Cheikh Sërif Assane Fall, génn kër sëñ Aliou Fall Mbawar, génn kër sëñ Mbàkke Xari Jóob, génn kër sëñ Modou Mbenn Fall, génn kër sëñ Abdou Sakor Fall, génn kër sëñ Saliou Fall, dugal Cheikh Bassirou Fall alxuraan. Ale boo gis am na retour. Moo jaay këram ca Paleen, waaye Cheikh Fall dugal na ko tey. Ale boo gis am na retour. Kër gëm joxoon Paleen moo tax mu uf ma am jàkkaarloog moom. Kenn du borom alxuraan ji. Nan dellu si waat suñuy xel. Sëñ bi naxuñu buñ ko nax. Kenn jaayu sa kër jox sëñ Bas, ca jaay na këram bu yàgg jox sëñ Modou Aminta. Waaye xoolal tey fi ko Cheikh Rafal dugalaat, fu mu ko dugal? Gii kër ku ko am fi dugal bàyyi mi fi leen ko dugal. Sëñ Bas ca mag ña la bokk, ca mag ña la bokk. Fi dugal bàyyi fi leen ko dugal. Basiru ca mag ña la bokk.
Sëñ Modou daa wax ne
Sëñ Baara Mbooj nee na Aliou sëñ Modou Aminta Fall da daan wax ni
Basiiru mii
Cheikh Basiru mii ku mu topp ci yow ni la yaay sama jëwriñ di nga bar baa mu romb la dem yoonam, baa mu fakkastal la.
ku mu topp ci yow ne la yaay sama jëwriñ di nga bar mbaa mu romb la mbaa mu fa
Sëñ Cheikh Soda
ñëw nu wàññi.
nungul ma. Sëñ Modou Aminta mam àndaloon moo daan wax ni
Moom kay wax ko yoon yoon du benn
Cheikh Bassirou Fall alxuraan mii ku mu topp ci yow di nga dox baa mu fakkastal la, soo bañee mu dew yéene dem yoonam. Sëñ Cheikh Soda ne naa yegg suuf. Ñu maase déglu nag Serigne Ngunda ngir mu ñaanal mbooloo mi bàyyi boole bàyyi Cheikh. Ñi ngi bëggee ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp tawfeex ak taysiir. Waaye sëñ Cheikh Soda sa liggéey démb bi xew-xew bi mu dajeel rek, waaye jërëjëfati Fall. Bo xëyum Serigne Touba ngontum Cheikh Ibra yàgg nañ ko dégg ci yoon wi. Kon bu sa waajur di def ay ndékk di ko yës sëñ Touba, nga jëkk ba mu yàgg sa pas-pas nga damaa yëg toggal njabootu Cheikh Fall gi ay ndékki. Jërëjëf Fall, yàlla nga ko gën a man, yaa ngi ko àndal ñëpp ci barkeb Serigne Ngunda doole Cheikh Bassirou Fall alxuraan. Ñu maase déglu sëñ Ngunda.
Asalaamaaleykum,
Sëñ bi nee na kon jërë ngeen jëfati mbooloo mi, nee na asalaamaaleykum.
maa ngi siyaare bokki taalibe yi fi teew yëpp,
Nee na mi ngi siyaare bokki taalibe yi fi teew yëpp,
di leen baalu àq, di leen baal àq.
di leen baalu àq, di leen baalu àq,
Tàmbalee cant gi
di leen ne tàmbalee cant yi Cheikh Mouhamadou Mountakha,
Seex Mamadu Muntaxa, Seex Mamadu Sëñ Moodu Amdi Moodu Mbenn
Sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda
ak mboolem murit yëpp rek.
ak mboolem murit yëpp rek.
Ñu mënta ñàkk a sànni ay kàddu rek.
Da cee muntu ñàkk nag Mu jéem cee wax ay kàddu rek.
Waaye sëñ Bass Kokki mi
Waaye sëñ Bassirou Fall Cokke mii lim wax kenn waru cee tegati dara, ndax sëñ Bass matale nga lépp, lépp loo war a wax wax nga ko.
li mu wax kenn waru cee teg dara, ndax matale na lépp, lépp li mu war a wax lépp wax. Ñu war a sant ñëpp sant nañu,
Nee ñi war a sant ñëpp it sant nañ leen.
waaye man daal ci wàllu bopp
Waaye nee moom ci wàllu boppam nee moom sant na, sant na de, ndax lim sant nag mooy
man dama sant, sant naa leen, ndax li ma sant mooy liñ doon wax ci sëñ bi alxuraan.
luñ doon wax ci sëñ Bass alxuraan.
Man damaa leen maa ko gën a xam ñëpp,
Nee daa defe ni moom mii moo ko gën a xam ñëpp, ndax moom da koo won boppam.
ndax man damaa won boppam. Bi ñuy waajal màggal gi,
Nee bi ñuy waajal màggal gii sëñ Bass wax na la ko de, nee wax na la ko ba tàyyi, da leen ni bésub ren bii képp ko am aaju Ablaye Diagne nee nanga ko ci fas, nee lu su waay fas ci sab xol te muy dëgg sun borom dina def loola.
sëñ Bass mi wax naa la ko, wax naa ko ba tàyyi, dama leen ne bisub ren bii képp ku am aajo na ko ci faj, lu ci waay faj ci sa xol te muy dëgg, suñ borom dana ko def. Bi ñuy waajal màggal, loolu wax naa ko ba tàyyi.
Nee bi ñuy waajal màggal gi nee loolu wax na ko ba tàyyi, kon loola it bis bi wane na ko.
Kon loola it bis bi wane na ko, ndax ba ma koy wax
Nee ba mu koy wax nee la doon tàmbali rek, waaye bis bi wane na boppam.
ba ma koy wax dama doon tàmbali rek, waaye bis bi wane na bopp. Lii nag lu ñu defar ba noppi la, jigéen sama na ko yor.
Lii nag luñ defar ba noppi la, nee jigéen sax mën na koo yor.
Sëñ bi alxuraan da cee lënk baatinam bépp, da cee lënk bàyyi ko fi ba bàyyi ko fi.
Sëñ Bass alxuraan da cee lënt baatinam bépp bàyyi ko ci, bàyyi ko fi nag.
Bu ko deful woon kenn koy attan ci nit ñi doxal wala koy mën a doxal.
Bu ko deful woon kenn ku koy àttan ci ñun ñii doo am. Nee looloo koy mën a doxal.
Waaye nag lépp dañoo tiim, dara agsiwul ci ñun.
Waaye nag lépp dañoo tiim, dara ak siwut suñ kaw.
Ba mu fi bàyyi ko ba tey lenn loo xam ne lu jëm ci moom la agsi ci suñu bopp bii, yàlla defagu.
Nee ba fi bàyyi ko ba tey lenn loo xam ni lu jëm ci moom la agsi ci suñ bopp bii, nee yàlla defagu ko sëñ Baara.
Kon waajal na boppam adduna ak àllaaxira.
Kon waajal na boppam àdduna ak àllaaxira.
Te bis bii di 17
Te bis bii di 17
samay rakk ngi nii, moo ci liggéeyoon ab liggéeyam, jox na ko itam mu dëppoo 17.
nee na ay rakkam a ngi nii, moo ci liggéeyoon ab liggéeyam jox ñu ko itam, mu dëppoo 17.
Kon loola baatin la boo xam ni nun sax duñ ko xam, ndax jox gam nu koy jox sax dañ cey xalaat leneen wala ñu bañ koo jëfee, waaye fekk na booba lépp nga ci biir.
Kon loola baatin la boo xam ni ñun sax dañ ko xam, ndax jox gom ñu koy jox sax dañ cee xalaat rek wala ñu bañ koo jëfee, waaye fekk na booba lépp a ngi ci biir rek.
Kon waajal na bopp wàccaay woo xam ni bàyyiwu ci dara.
Kon waajal na boppam wàccaay woo xam ni bàyyiwu ci dara.
La mu waxoon nag ni bis bi suñ borom da koo nangu, lu ci waaye fas sun borom mën na koo defal,
Lam waxoon nag ni bis bi suñu borom da koo nungu, lu ci waay fas suñu borom mën na la koo defal, bis bu set loolu day feeñ.
bis bu set loolu day feeñ. Nii ko sëñ Bass mi waxee rek noonu rek la amee.
Nee nii ko sëñ Bass mi waxe noonu rek la amee.
Mbir nag boo ca nekkee kenn ku ci ne dee ci làmb sa xol, di ci làmb sa pas-pas.
Mbir nag boo ca nekkee kenn ku ci ne dee ca làmb sab xol, di ca làmb sa pas-pas.
Man de giñ naa ci borom Tuubaa Mbàkke
Nee na moom de waat na ci borom Tuubaa Mbàkke ak sëñ Bassirou Fall alxuraan, am na ci fit woo xam ni lu ma ci bëgg a def njort naan loolu dinaa ko am, ndax yaakaar naa ko.
ak sëñ ba alxuraan am naa ci fit woo xam ne lu ma ci bëgg a def njort naa loolu danaa moom yaakaar naa ko, ndax dama cee làmb sama bopp.
Te da ca làmb boppam nag, làmb gëm ci làmb boppam, kookee ko sosoon da koo wóolu, da koo yaakaar, da koo gëm, te da koo woon mu gis.
Làmb gi ma ci làmb sama bopp kookee ko fi sos dama ko wóolu, dama ko yaakaar, dama ko gëm, ndax damaa won ma gis. Kon nag ñun ñëpp itam nañ maase ne ci lool rek, nañu góorgóorlu te sax ci ak jub te bàyyi ay tere.
Kon ñun ñëpp itam nan maase ne ci loola, nan góor-góorlu ca sax ca jub te bàyyi tere yi.
Bu ñu ko defee daal lépp lu nekk sun kanam sun borom dana dox sun borom dana dox sun diggante lool.
Buñ ko defee daal lépp lu ne suñ kanam suñ borom dina dox suñ digganteeg loola, suñ borom dina dox suñ digganteeg loola.
Aaye boobu yi sëñ Bass daa wax alif laam miim saalikal kitaabu, xam nga lu ko ci ñoroon na uddan ja muy jub, loolu rek ko ci yitteel.
Ay boobu sëñ Bass daan wax alif laam mim salikal kitaab, xam nga lu ko ci ñoroona xuddan ja muy jub, loolu rek moo ko ci yitteel.
Fu mu mës a toog ci mbooloo da nga dégg mu jàng, waaye uddan ja rek loolaa ko ci yitteel, muy jub, loolu rek la.
Fu mas a toog ci mbooloo da nga dégg mu jàng ko, waaye uddan ja rek loolaa ko ci yitteel muy jub, loolu rek la.
Kon nag noo ngi sant ñëpp, ndax li ñu war a wax lépp waxees na ko.
Kon nee ñi nga sant ñëpp, ndax li ñu war a wax lépp waxees na ko.
Mbaar mii nag maa waxoon ni nañu ko def, moom maa ngi ko yëgal taalibe yëpp, di ko yëgal rakk yi, xarit yi, wëllëre yi.
Mbaar mii nag moo waxoon ni nan ko def. Nee na mi ngi koy yëgal taalibe yëpp, di ko yëgal rakk yi, xarit yi ak wëllëre yi.
Boo defee ndax lii liñ ciy daj
Bu ko defee ndax lii kat liñ ciy daj at mu jot daa jàpp ni buñ ci jàppee loolu mën na noo wàcc, mën na noo wàcc.
at mu jot, damaa jàpp ni buñ ci jàppee loolu mën na noo wàcc, dañu mën nañu wàcc ci kër màggal gi moom.
Ci teewul màggal gi moom daawul génn kër gi, du génn kër gi di jëm fenn.
Màggal gi moom daaru génn kër gi, du génn kër gi di jëm fenn, lañ fi war a def nañ ko fi def, saa ñu dikkee fekk.
Liñ fi war a def nan ko fi def rek, saa yu ndikkee fekk ko fi.
Jërë ngeen jëf, sant nañ ñëpp, dañoo mënta ñàkk a wax, waaye moom mii moom laa defoon samay kàddu sant naa ko ndax bis bi noppalu naa ca, nag ko sëñ bi joxe woon noonu laa ko bàyyee ci lépp ci moom.
Jërë ngeen jëf, sant nañ ñëpp. Nee daa mënut ñàkk wax nag, waaye moom miit moom la defoon ay kàddoom, sant nañ ko nag, ndax bis bi sëñ Bass noppalu na ci lool nag. Na la ko sëñ bi joxe woon noonu la ko bàyyee yow ci lépp nag ci yow.
Lépp lu bu ñëwee sax moom mii naan ma tee ñoo def nangam, dama ko naan loolu duma ci wax, Seetal nu mu baaxee, Ànd naa ci moom.
Nee bu ñëwee sax ñun ñii te naa ma teenoo def nangam, da ko naan duma ci wax, Seetal nu mu baaxee. Ànd na ca yow.
Financement bi.
Financement bi.
Dama ko ne bu ma ci yërëm.
Da ko ne bu ma ci yërëm.
Loo bëgg a def rek.
Loo bëgg a def.
Noo ko bëgg a def.
Ak noo ko bëgg a defee.
Luy jagal bis bi.
Luy jagal bis bi.
Defal loola.
Defal loola. Bu ma ci tàggu.
Noonu rek la
Ne kon nag noonu rek la demee. Defe na ko noonu.
Mboolem fi ñu jaar nag.
Mboolem fu ñuy jaar.
Ngir bis bi.
Ngir bis bi.
Kenn ku ci ne.
Kenn ku ci ne.
Jëf nga ci ba jëfe ci loo xam ne.
Jëf na ci ba jëfe ci noo xam ni.
Loola moom kawe na sa njort.
Loolu moom kawe na suñ njort.
Kon Yàlla na sa borom fay ñëpp.
Kon Yàlla sa borom fay ñëpp ci barkeb sëñ Bassirou Alxuraan.
Nañ ko yàgg ànd.
Yàlla nañ ko yàgg ànd.
Nañ ko yàgg taxaw.
Yàlla nañ ko yàgg taxawu.
Daje bii nag.
Daje bii nag.
Ba déwén.
Ba déwén.
Bu fi kenn manqué.
Nee na bu fi kenn manqué.
Bu kenn feebar.
Fii ak déwén sëñ Gunda nee na bu kenn manqué.
Bu kenn feebar.
Bu kenn feebar.
Bu kenn wopp.
Bu kenn wopp.
Na ñëpp wér.
Na ñëpp wér.
Na wërsëg Na kattan gi dolli ko.
Na wërsëg yu yokk. Na kattan gi dollee ko ci barkeb Seex Bassirou Fall. Sëñ Ablaye Sylla.
Waaw.
Ecotra.
Waaw, sëñ Ablaye Sylla, waaw.
Boo fàttee maa lay fàttali. Loolu tax nga ne ma Moustapha kaa ñu dend. Soo fàttee maa lay fàttali. Abdoulaye Sylla Ecotra. Yaakaar naa murid yi xam nan ko. Mbalem Touba xam na ko. Camion yi xam nan ko. Biil yi xam nan ko. Burwet yi xam nan ko. Weer balaa yi xam nan ko. 18 nag tàbbal na ko ci bis bi. Maa xam fi nag yi tàbbi. Dinaa ko leeral sëñ bi. Ablaye Sylla ñu ngi koy kalaami murid yëpp, daa bokk ci ñuy wut réew mi. Nan ko ñaanal ci doole Seer Faal ak bëggam sa borom defal ko ko. Boobu message na jàll. Amin, nu ngi leen ñaan. Amin, amin Faal, nu ngi leen ñaan. Waaw, Mbay Babacar borom ngan gi. Amin. Jaajëf Habib. Man sëñ Bas laa, borom alxuraan ji. Amin. Maag Aliou ñu gaaya gaaya. Amin Fall. Sëriñ Gonda Fall Basiiru yàggal ci wér ak mboolem sa rakk yi. Li ngay ñaan Yàlla nga ci jiitu yaag say rakk ak mboolem sa kilifa yi. Ceeb baa jeex rek waaye jàmbaar la nag, waaye ceeb moom jeex na fa tey. Amin. Waaw, Cheikh Sow dégg na ko moom. Amin Fall. Loolu moom bu ko Habib déggee ak naar ndaw saako yu bari. Amin. Kenn ku ne wax na sa soxla, damay wax sama soxla. Ceeb baa jeex. Amin. Amin Fall. Borom xayri dégg na ko, Cheikh Abdou Hakim dégg na ko, sàkk yaa dem saa dégg na ko. Amin. Sëñ naar dégg na ko, ma ngay ree ak Ablaye Diagne. Amin. Ak Sidi Mbay soppe bi ñu bokk raayoo.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.